Écoute sur
Jaajëf, jërëjëf Abdoulaye Diop ci technique bi, Layphonique réalisateur, réalisation Maysa Mbaye, doomi Ngone Ndiaye gi ci digital bi. Ñu ngi lay kontaanee bu baax a baax a baax. Waaw, Ngone Ndiaye sa yaay. Ah, danoo woor sax mais internautes yi ak auditeurs yi, maa ngi leen di nuyu, di sant, di gërëm partenaires yi. Mais yéen ñaar ñi, il faut ma mise à jour leen.
Pour le xew?
Parce que lu bari di leen fee bàyyi. Bu demee ba ma flamme leen, envoyé ko nit ne ko maa ngi xalaas.
Flamme maanaam.
Jaañ ne ma loo def nii, ma ne ko flamme. Njaay ne ma waaw, man flamme lan la? Ma ne ko xam nga vue unique, mu ne ma sur WhatsApp, xamuñu flamme sur Snap, il faut ngeen ubbi Snap. Parce que flamme Njaay mën nañoo xëy flamme la sa journée neex.
Flamme.
Maysa Mbaye, kaay waay, ci wàllu digital bi nga nekk, l'iPhone bi nga xam ne flamme. Maysa, yow flamme yan nga ci gën a bëgg di jot? Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg. Flamme benn yoon lañ la koy def, nga ubbi ko xool ko, te buñ la flammee waroo ko ubbi ci ay biir nit.
Mën nga cee jot Wave.
Mën na ne flamme bi mën naa dàq Wave, mën naa ne lu ne. Ndiaye, yaa ak Jaañ mi, yéen laay waxal. Gis nga dund bi ñu dund nii.
Mën naa am yooyu.
Mën naa am yëpp, Snap ngay wut rek. Gis nga dund bi ñu dund nii. Bu dee am nga WhatsApp, benn vue lay nekk.
Waaw.
Vue unique.
Yooyu moom gis naa ko.
Benn dund la ñuy dund. Fexe leen ngeen mise à jour seen vie yi ñu dund ko. Fekk si leen ma sama dund bi may dund nii. Damay bañ ngeen dem ba xam ne li laa doon dund ngeen ñeema.
Man ngaa Man ngaa xam naa ne koor gi laa moom ma tere def. Bu koor gi jeexee, damay commencé def ay TikTok.
Koor gi bul xaar mu jeex.
Non, non, mais man nag sama TikTok yi football laa koy def. Football bi.
Non, non, non.
Football bi kese laay def.
Dinaa la passe ay yenn TikTok. Ay xale yu nekk ay Nigéria.
Dama bëgg def Football kese.
ay Ghana seen TikTok.
Affaire football, affaire sport la ñuy waxtaanee. Football, lamb, bëri, affaire yooyu la ñuy waxtaanee.
Xam nga tax yi man bëgguma cee dugg.
Waaw.
Damaa tayal, danaa ci wane ba wane ci lu ma wër ta wane.
Loolu lay coow bi nag.
Keroog dama gis RTS ñu def la semaine du président. Muy lu rafet ah. Wane yi mu def semaine bi yëpp, ba dañoo fàtte fan la ay ci semaine.
Ah, président Diomaye.
Wan nañu yëpp yëpp, mais loolu lañ fàtte.
En tout cas daal man xam naa En tout cas daal man xam naa premier ministre bi leen ndërëdi moom ci ñaare bi lay ay moom.
Info day mat.
Ndërëdi.
Mercredi, les ndërëdi.
Ah.
Jour yi am ndërëdi.
Mercredi ak vendredi.
Vendredi.
Oui, génn leen foofu.
Dégg naa toog na benn samedi, benn dimanche.
Dañoo gaaw
Xam nga samedi ak dimanche te mu xaw a yàgg. Dégg naa mu xëy lundi rek woo ñaare bi ne ko allo, naka lundi bi.
Ma ne dañoo gaaw ci cybersécurité de tey génn foofu.
Comédien laa Ñu xam nañ ni man comédien laa de.
Ah, baax.
Xam na li spectacle la rek. Ah, yow tamit.
Wuyu ma, wuyu ma, ñu xam ne wuñu comédien, chroniqueur.
Maa ngi leen di ziar bu baax, maa ngi leen di ziar, man nuyooguma sax, maa ngi leen di ziar.
Nuyoo nga, nuyoo nañ ba pare fu mu toll nii. Fii kay nañ jàll ci partenaire rek, nañ jàll ci partenaire.
Ndiaye, ana partenaires yi?
Mu koy bañ a ubbiloo sinam mu muy xool la ca nekk. Kon nag mu ko ubbi.
Ndiaye woo pop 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 Ndiaye, xale yi non, damay.
Yow waxal partenaire yi nga bàyyi.
Est-ce que Ndiaye mën naa la may ba ñu ba heure ndog? Est-ce que mën nga ma may loolu heure ndog, man ma woo la?
Waaw.
Ah.
Da may woo.
Expliquer la.
Ah, pour ñi fi ni muy Flamme moom mënut a doon jàmm.
Man waaw, man flamme yi may jot.
Ah, flamme
luy lakke moom. Léegi ñi ngi woon ci partenaires yi, man tàmbalee gu ma benn sax. Ah, may ma tuuti rek ma fàttali waa Sénégal partenaires yi nga xam ne ñooy ànd ak ñun ci xalaas. Nga xamante ne ji dañoo wóolu RFM, bëgg xalaas ba lépp lu ñuy jaay fii la ñu koy indi, muy marque téléphone bu mag bii di Evans. Am na également waa Optique Vision Plus Sénégal yi wootee lunette partout et pour tous, borom lunette yu baax yi te garantie. Wax waa Sénégal ne am nañu boutique bu bees boo xam ne fii la ñu ko ubbi, Médina, rue 33 angle Blaise Diagne, ci côté Sénélec bi. Ñu jaajëfal optique établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère ñeen di gaamu vite fait bi. Gërëm également beneen gamme bu ànd ak ñun ci xalaas, mooy gamme de bébé Doudoune. Ñu leen di remercier, ñi ñooy partenaires yi ñu àndal ci xalaas. Sant leen, gërëm leen bu baax a baax, Ababacar.
Fu xalaas gi toll, fu ñuy njëkkee?
Nu ko, ah d'accord, taxaw tuuti ci wàllu insécurité.
Ci réew mi.
Waaw, wax ci cambriolage, mais cambriolage bi dafa garaaw, dafa yéeme. Waaw.
Cambriolé.
Benn femme lañ ko def.
Fan?
Wakam. Déglu mu expliqué.
Bu dañ ma defal benn cambriolage sama oto Mamel, cité urbanisme Wakam, rue 51 X 450. Defuma sax ci kër gi 30 minutes ndax dama wàcc pour julli, bàyyi sama sac ak samay bagage ci oto bi, ne xaaral ma wàcc julli ñëwaat dem. Mais bi ma ñëwee fekk naa ñu toj sama vitre avant droite bi, dugg ci biir oto bi, génne sama sac. Mi ngi amoon samay pièces, sama permis, sama carte d'identité, samay caabi, samay accessoires yu bari, bagage yu jigéen ku ne xam na ko, mi ngi ci sac bi. Sama pochette amoon na xaalis, mais mënuma wax exactement ñaata la.
Loolu yëpp dem na. Léegi nag ma ne woon naa ko jàllale seenu xalaas bi. Ma di ko ñaawlu torop torop, ndax ñaaw na, rawatina ci weeru koor. Weer yëpp baax na, mais rawatina weeru koor, weeru yërmande, weeru njéggal, nga di ci def lu ñaaw lii. Ah, maa ngi sensibiliser Sénégal yëpp encore une fois, ñu gën a fagaruwaat, ndax saay-saay moom lu ñaaw rek lay xool. Waaye nag Yàlla nañu Yàlla doolu sutura. Maa ngi koy ñaan ñëpp, ku ko gis rek, pièce yëpp am na ay numéro yu ci nekk, ku ko gis rek nga jokkoo ak waa RFM xalaas.
Xam nga kan moo sonn ci jamono? Gor. Ndaw si boo déggee ni mu waxee, xam ne ku gëm Yàlla la, ku gore la, ndax dégg nga mu ne weeru yërmande, moom xamul ne gaa ñi dañuy dem ba Màkka di fa sàcc.
Gars yi bu dee dinañu woor sax nag.
Xam nga moom li ko jaaxal mooy cambriolage la, nee na weeru mel ne weeru koor ñu koy ñuy def lu mel nii. Defkati ñaawteef yi xàmmeetuñu weeru koor ak weneen weer.
Seen yoon da cee nekk.
Xàmmeetuñuy armeer, xàmmeetuñuy jàkk, xàmmeetuñuy hôpitaux. Léegi nag yow bu fekkee da ngaa nekk ci réew mi
di xàmme yooyu, ñoom xàmme wuñ ko de. Waaw, di seetlu ay jàkk ak hôpitaux ki ay ñoom seen yoon newu ci.
Te réew mi toll na foo xam ne oto moom boo ko yoratee, si jaara sax bu ko bàcc oto bi.
Bul exposé dara. Parce que am na loo xam ne dafay attiré.
Yëpp na nga ko denc ci sa maal. Xanaa nga bàyyi daal ci rax yi nga war a jàppee julli yooyu moom, xanaa kenn du ko toj sa oto.
Non, mais li
Ndam na tam beneen bu ñu xewal boobu moom ñi koy def dañu jàng métier ouvrier. Da ngay gaare sa oto, nu tijji réservoir bi, dugal ci racole, manque gasoil wala essence bi yóbbu.
Muy yë.
Waaw, loolu moom loolu sama kaas gi mënuñu ko.
Déedéet.
Loolu ni koy def dañu ko jàng.
Déedéet.
Jaañ booy gaare sa alentour oto.
Waaw. Waaw.
Xoolal ñu ko wër ñëpp nga bàyyi leen xel. Yenn saa yi da ngay gaare tëj, moo xam yaa ngi jël say bagage ak yooyu. Am na ku nekk sa wet kuy ubbi ci ginnaaw.
Waaw, Tijji beneen buntu bi, waaw.
noonu. Daal di koy bàyyi noonu.
Waaw.
Nga def yi ngay def ba tëj sa buntu, tëj dem, foog ñu tëj nga oto bi, fekk ubbi na ko.
Fekk baabu yëpp tëjuwul, day yomb.
Déedéet. Xam nga tey mën nga seetlu nga bëj mu ne kii kii. Nga xam ni kon am na fu manqué tëju, mais am na yàkkamti boo yàkkamti bu ne kii kii doo ci bàyyi xel na da nga naan tëj na, tëju na. Fekk na am na ku nekk sa ginnaaw oto, am na ku ci wéeru ku xaw a ubbi tuuti. Boo demee mooy loo bàyyi woon ci oto bi rek, boo ñëwee mën ko faa bañ a fekk.
Doo ko fa fekk. Na gaay fagaru, danañu gën a yeewu.
Waaye déet, mais xam nga loolu it kenn mënu cee dëkk.
Ah, foofu la réew mi toll.
Nit mënul am lu weesu otoom ngir di fa denc ay yëfam.
Foofu la réew mi toll.
Surtout yeneen téléphone yi ngeen yor yéen, xam nga am nañ yeneen téléphone yoo xam ne du yéeg ci kaw.
Fi mu toll de baaxul. Waaw.
Am na yeneen téléphone yoo xam ne du wàcc ci kër gi, boo wàcc ci oto bi nga koy bàyyi.
Déedéet, amal ñun benn téléphone la mu ngi nii, bu nu yàqal, bu nu tuumaal.
Waxuma yéen, dama ne gars yi.
Waaw kay.
Xam nga tey bu ma nee gars yi rek nga boole ci sa bopp.
Waaw, dama bëgg mu leer rek, parce que boo nee seen téléphone yi da ngay tuumaal. Yow. Seytaane nga.
Gars yi, gis nga events yi, gars yi taamu na events yi.
Surtout S3 yi.
Du yéeg ci kaw moom, bu ñu wàccee rek ci suuf oto bi lañ koy bàyyi.
Surtout S3 yi.
Wallaahi events yi.
Seytaane nga yow.
Wallaahi events yi gars yi bëgg nañ ko bëgg koo xam.
Man li may ñaan mooy li nga xam ne wax na ko. Gëw mën ne nag bagage yi dina ci jotaat.
Xam nga jot ca pièces yi rek.
Ah.
Mu jot ca pièces yi rek.
Jot ci pièces yi.
Waaw, jot ca pièces yi.
Voilà.
Am naa tam benn xarit bu nekk ci banque bi fii. BGFI banque. Mouhamed la tudd. Dafa jël taxi fàtte ca caabi oto.
Oto bi lu mu?
Waaw, oto ba man xaw ma marque ba. Démb la ma woo ci waxtu ndogu bi, jaxasoo, ma ne ko bu ma xëyee ca xarit bi dinaa la ko wax.
Waaw, da lay
Nee na taximan bi ñëwaat na ca banque ba pour di wax ni fii la jëlee client bi. Gardien bi ni ko xamul kan la ci ñoom.
Yaa ngi dégg.
Donc taximan bu ñu fàtte sa caabi sa oto, caabi oto ci banque ba, na nga fa dellu nga laaj gardien ba mu woo Mouhamed.
D'accord.
Maa ko diggoon ne dinaa ko wax ci rajo bi ndax caabi oto dafa seer.
Donc mi ngi noonu de.
Du caaxaan.
Lay phonique mi ngi may wax sànq ne am na beneen taximan bu ko woo, nee na.
Waaw.
Dafa am ko fàtte ci otoom nafa, xam ngeen nafa?
Waaw, mooy jigéen ñi takk fi.
Ok.
Waaw.
Et malheureusement Sénégal dañ koy jaawale gafaka, ay dégg ñu naan sama gafaka.
Dafa wute.
Waaw.
Te njaay.
Gafaka mooy li ñuy takkal fas di ci def pepp.
Pepp muy lekk.
Muy coob. Nafa Fi ngay denc xaalis.
mooy mag ñi takk fii.
C'est-à-dire que pour nga traduire kees, munoo wax gafaka état bi.
Kalpe mag ñi.
Ok.
Nafak état bi.
Nafak état bi ngay wax, ok.
Am na benn même parti bu ma déggu ci élection yi, muy xaw ma lan sàmm sa gafaka xaw ma. Sax Yàlla ñu Yàlla musal ci.
Ak baat bi ñu jël Yàq ko ci loo xam ne teguwul ci dara lu dul reewande.
Olof dafa metti.
Muy la.
Sukkandiku.
Non, am ñoo xam ne lapsus la, am ñoo xam ne ñàkk xam.
Non, reewande la, Mamadou.
Déedéet, mais xam nga boo dul olof yu bëri mën ah.
Mamadou, Tubaab bi doo ko dégg mukk mu jël làkkam bi di ko fooy. Ñii fii lañu juddoo, ay mbaddaxul lañu juddoo, ay taatagin, ay puut, ay mbëllëx teen, fii lañu juddoo, fii lañu yore, fii lañu màggee. Topp tubaab bi di wax ay Abdoulaye Wade, ay sukkandiku. Abdoulaye Wade fara Wade njaag dara Wade njaag, soo sukkandikoo ci mbir sangam, sukkandiku du wolof.
Ci dégg naa benn Waaye doon wax ci Mohamed Ndiaye mi naan Mohamed N Ndiaye.
Baax na. Dégg dégg.
Est-ce que waxul meneen Ndiaye?
Mohamed Ndiaye.
Te du kenn ku dul journaliste yi.
Bu dee Ndiaye Albouri day. Waa c'est que nag loolu la aussi.
Mohamed Ndiaye.
Du kenn ku dul journaliste yi, ñoom ñooy créer ay mbir yooyu.
Ñu bëri ci rajo yi lañ koy déggee.
Waaw.
Après di ko jéem a kii, c'est vrai que Ablaye, waaw, Ablaye Wade.
Ablaye Wade ah, sukkandiku daf may métti su ma ko déggee.
Sukkandiku, c'est quoi?
Si je m'appuie sur telle chose. Su ma Sukkandikoo ci li ma Abba wax.
sukkandiku. Sukkandiku, waaw.
Les gens dañ ko dindi di wax sukkandiku. Mooy lan? Fu mu jógee ci àdduna?
Mooy ñi bëggoon prononcer en français, nga jox leen wolof.
Ah mais Nan dem mbay ajaawa nga ne barke Rasulullah comme ni publicité.
Ñoo def ñu yokk ci dara. Adja Sula Sama rakk la, sama rakk la.
Wuyu ma.
Rasulullah.
Fu ma tollati woon? Taximan bi nee na.
Waaw.
Nafa gi dañ koo fàtte ci otom. Xaalis a nga ca. Xaalis bi nag dafa tasaaroo, maanaam dañoo boole fii lii, boole fii lii, boole fii lii, boole fii lii.
Farate na xaalis.
Am na Am na briquet bu ca nekk.
Sama yoon nekku ci de.
Birki taal.
Ci biir, waaw, ci biir nafa gi. Ak benn pièce. Pièce xaalis. Pièce bi nag du ma wax lan la, parce que boo ko xeex moom léegi xaalis bëri borom.
Jëm bëri borom.
Mais ki ko moom xam na ko. Donc je pense démb la.
Ndiaye, bu ma la ñaanee dara di nga ma ko may.
Ay.
Anne Émilie, maa ngi lay nuyu. Anne Émilie mu ngi ñuy nuyu, mu ngi ñuy bàyyi xel.
Émilie.
Anne Émilie.
DRH.
Ndiaye, bu ma la ñaanee dara di nga ma ko may. Maanaam affaire for xaalis ak xaalis bu réer, loolu man sama diggante ak yow. Man parce que man mënuma comprendre, Ndiaye, man nga gis ma, man ma nekk ci ay tolof tolof, nga for fi 2 millions téye ko, nit for fi 13 millions 2020 ba tey téye ko, keneen foraat fi 1 million nangam ngeen téye ko, yéen ñëpp téye ngeen seen million toog ci, bu ngeen ko moomee, bu ngeen ko moomul. Waaye léegi Ndiaye doonu dimbali man ak Diagne mi nga xam ne dañoo nekk ci ay projet yoo xam ne sotteegul. Heure boo xëyee wax ñu problème ku réeral xaalis, ku for xaalis, ku mon fils mii Ndiaye lan la def?
Kii de ndaye ma fi ñëw.
Laa ilaaha illallaah.
Xam nga olof, xam nga olof tamit buñ ko yàqee.
Du wolof la de.
Yow tamit da ngay wax lu la neex de.
Muy la.
Ndaye ma fi ñëw.
Wolof la de.
Ah, loo bëgg ma
Dara nekku ci. Ndeye ma fi ñëw, dara nekku ci.
Ah, waa léegi kon nañ ko dulier.
Déedéet.
Yaay ma ko moo fi ñëw wala wuy juróom wu jigéen a fi ñëw, loolu nga bëgg a dégg.
Li rafet na.
Waaw, nañ ko dulier.
Li rafet na.
Xam nga man moom kii.
Ku neex a wax nga.
Màggatum pël laa ci gottu gi rek, nañ màng ma ne iyo, nañ toog ma ne moo ci gën.
Mooy dëgg, c'est tout.
Man moom kenn du ma sonal.
Ku neex a waxal nga.
Damaa jëm mag, yaa ngi dégg. Moom yaay ji dafa nekk ci fitna. Gis nga démb bi ma am na waxtaan wu mu def ak laay ba mu yónnee ma ko, mais ma ko déggee dama ko yërëm. Doom jee taxaw ala mikk na day rey yaay ji.
I Subhanallah.
Waaw. Dem na police, dem gendarme, mujj gi gendarme yi bañ fa jaabante ñaari yoon fekkuñu ko fa. Li ñu ko wax mooy amuñu jotu di jaabante dem ak a dikk, wutal solution. Déglul femme bi.
Ma jaaxle, ma jaaxle lool. Sama doom bu góor laa nekkal fii ci kër gi, mu ngi may menacé fan yëpp, nee na dina ma rey, dina ma taal. Defuma ko dara, xaalis moo ñu boole. Day bëgg tox di bëgg a naan. Am na 30 at. Bis bu ne day wax naa ko jox xaalis, naa ko jox xaalis. Jox naa ko ba amatuma lu ma ko jox. Dimbali leen ma ngir Yàlla, ngir jëmm Seydina Mohamed, balaa mu may rey. Dimbali leen ma, sama bakkan mu ngi ci xottu gerte. Fii ak ay fan yu néew, su ngeen ma dimbaliwul di ngeen dégg rey na ma, dee naa. Kër Masaar laa dëkk. Police yëpp jàpp nañ ko, gendarmerie Foire jàpp na ko, Parcelles police yëpp jàpp nañ ko. Fii ci gendarmerie Kër Massar ñëw nañu fi ñaari yoon, duñ ko fii fekk, nanguwuñu fi ñëwaat nag, ndax nee nañ ñaari yoon ñëw nañu fi. Dimbali leen ma ngir Yàlla te Yàlla tax, jàppale leen ma ngir Yàlla, ngir jëmm Seydina Muhammad. Su ngeen ma dimbaliwul, sama bakkan mu ngi ci xottu gerte, dina ma rey, dina ma rey. Day tox, day naan, nee na dina ma taal, dina ma rey. Dimbali leen ma te Yàlla tax. Yéen waa Xalaas, yaakaar naa Yàlla ak yonante bi, yaakaar naa leen ngir jëmm Seydina Muhammad. Dajji na sama armoire, génne fa xaalis jàmbur 200 000 yóbbu, ak yeneen ak yeneen yu kenn xamul. Dimbali leen ma te Yàlla tax. Xaalis rek moo ñu boole. Munuma liggéey, munatuma liggéey. Bis bu ne day wax naa ko jox lu muy jënde sàngar ak yàmba, amatuma ko. Su ngeen ma dimbaliwul dina ma rey. Dimbali leen ma balaa ngeen dégg dee naa. Dimbali leen ma, yéen waa gendarmerie Kër Massar, dimbali leen ma ngeen jëlal ma ko, dencal ma ko balaa may dee. Dimbali leen.
Sa yaay bi la jur, nàmpal la, ëmb la 9 weer, nàmpal la, di la jox ngay jàngal la tette, di la def xoojal, di la baxalal yi mu tudd naajo yi bi nga nekk gone.
Waaw.
Ngay ba nga mag ni léegi ngay da nga bëgg faat.
Ah mais olof de, waxuma moom de, parce que xaw ma nu mu yaree doomam. Mais nañu gën a góorgóorlu ci suñu yaru njaboot. Parce que gis nga lii te xam nga li ngay njëkk a wax mooy ana papay xale bi. Bu fekkente ne papaam dundul, ana nijaayi xale bi. Léegi nag su doon may femme bi, du ma seetaan mu di ma sànq, parce que bu ko rey du mujj fenn.
Du mujj fenn.
Du mujj fenn.
Moom dañ koy suuri moom.
Waaw.
Moom mu des ci kaso yi wala Waaw.
moom mu des ci moom mi des ci kaso bi. Te am na loo xamante ne gis nga jaañ, kaso ñaari fànn la. Am nañu caabi féete ginnaaw, ñooñu dañ leen a tëj.
Mais am na ñu nekk ci jamono ñoo xamante ne ñoom ñi ngi ci kaso. Maanaam ñoom tëjuñu leen de, ñi ngi dox nii.
Mais ñi ngi ci kaso.
Mais ñi ngi ci kaso. Doomam ji bu fekkee li mu wax am la, ci la bokk.
Ani ca la musal.
Mais nee na doom ji day bëgg di tux wala bëgg di naan, moo tax mu koy.
Muy jël ci moom xaalis. Nee na bu mujj bi armoire am la tijji, jël fa 200 000 yoo xam ne xaalisu jàmbur. Léegi maire bi war a nekk ci problème mu fay 200 000 yooyu. War a nekk ci problème mu moytu doom ji.
Ak wattu bakkanam.
Ak menace.
Te bul xam ñaata la lu mu ci daj nag pour doom ji mën a dellu si waat.
Dëgg la de.
Wallaay.
Dëgg la de, di nga ci ñaan fu ne de.
En parlant de kaso, li lay war a sol yi nañu def ndànk, na suñu justice di def ndànk ci cas de viol yi. Fan yii li ñuy dégg ci ay nit yu ñuy tuumal viol tëj leen. Te kaso bala nga fay dugal nit da nga ko war a seet ba seetantal. Keroog laay gis benn jàngalekat boo xamante ne ji noonu la ñu naroon a yàqe carrière am. Jiiñ ko viol.
Ci tuumaal affaire yi.
Billaahi, yóbbu kaso. Moom nee na dem na ba fañ koy dégloo gendarmerie, xamul li xew. Keroog maa ngi gis Pape Cheikh Diallo ak beneen xale boo xamante ni même chose la.
Dañ koo ji ba tëj ko 2 at.
Am na beneen xale bu ñu xaw ma fàllu xaw ma.
Ki deful dara, waaw.
Même chose la.
Ñu ne tante ji.
Après nu génne ko.
Ça veut dire que nga dem hôpital ñu jox la certificat médical buy wane ne viol warul doon rek une raison principale fondamentale pour ñu.
Génne ko 2 at. Mais Ndiaye, ma wax la benn affaire nga xam ko.
Expertise dafa war a am leneen ak leneen am bala ñuy jàpp nit ki di dugal kaso.
Ndiaye, ma wax la benn affaire nga xam ko. Xale yi, xam nga ni léegi da ngay génn ak ñoom génn bu neex. Ngeen nekk seen bàddaxal madda, maanaam ku nekk di enjoy. Ngeen bàyyante, ñu accuser la yoo xam ne yow mosoo ko xaar. Mbaa xam nga ni man, pour man, enquête bi war ngaa téye nit ki ci dëkk bi, bu génnee nga xam, bu duggee nga xam. Nga continuer sa enquête. Et puis loolu dafay tax prison yi sax xaw fiix.
Benn bi stop mooy sax benn certificat médical waree su ci sukkandiku. Gis nga Babacar, diw dafa violé, bala ñu koy teg ci baat ci deru gor. Dafa war a doon
dafa siif.
Dëgg la de.
Lu diis la de.
Parce que bu dee xale la da koy topp. Bu dee mag la da koy sànq.
Dëgg la, dëgg la de.
Te ñaare dossier yu naq di gérer le tribunal dafay jël temps balaa ñu lay atte.
Déedéet, leneen lu Mais lu ci gën a doy waar sax, yow buñ la jiiñee viol nga tëdd ci kaso bi nekk instruction, jour bi nga war a ñëw taxaw tribunal, doo gis ki la jiiñ viol.
mën nga tëdd ci kaso bi 2 at kenn du la atte.
Xam nga lu tax? Sëyi na baa mu nekk ci yeneen.
Ah non.
Xam nga doo dem sëyi ànd ak sa njaboot ñëw tribunal naan diwoma yàkkataan.
Ah non, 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 non.
Te nga bàyyi waa ji foofu.
Waaw.
Doy na waar. Ñu ko jubbanti waat.
War nañ ko xoolaat de.
Kii nag moom.
Waaw, lan la def?
Nee na bu moytuwul dina xaru.
Ah.
Daa am xale bu jigéen bu mu bëgg, am benn waay bu ñëw ca dëkk ba, ñu bëgg koo may kooku, maanaam ñu bëgg a jël gelam maye ko.
Gel bi nangu na.
Nangul de.
Gel bi nanguwut.
Nangul.
Sëy bu doom.
Déglul.
Benn xale bu jigéen fii ci dëkk bi ñu nobboon bëggante woon te bëggoon naa ko takk ay mois de décembre bii passé. Ma waxoon naa ko, ah, mu ne ma naa xaar tuuti te dama kaa nopp, dama kaa bëgg lool lool, moom tamit kazalika. Mais daa am kuñ ko boole loon beneen dëkk pour labat ko te ñëw na fi démb. Waaw, mais fan yii bi ma déggee moom mu ngi wax ak keneen, xaw na maa métti lool, métti na ma lool lool lool. Boo wax ko ko lépp A ba Z, nëbbu ma ci dara. Ma wax ko fu ñu jógee, ma wax ko lépp. Dem naa ba wax ko ni temps yii lépp bëggoon naa dem génn dëkk bi dellu Ndakaaru liggéey, mais dama xalaatoon ni mënumaa dem bàyyi ko fii nii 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 te takkuma ko. Dem naa ba wax ko ni en tant que takkuma ko du ma mën a di génn dëkk bi. Moom tamit nee na moom bëggul ma génn dëkk bi. Keroog sax bi mu ko taggee ba jël bés di war a dem, mu ne di wax soo demee dinaa la namm, soo demee dinaa leen dinaa leen te daf maa bëgg nag tamit ma bëgg ko. Dama xamul dañ ko xabtal, dama xamul lan la. Démb si guddi ñu ngi waxtaan WhatsApp bay 2 heures du matin. Man nag sama décision bi ma jël, su demee ba kooku takk ko, man su ma génnee dëkk bi dootuma fi ñëwaat. Wax naa ko nag. Te fan yii yëpp su ma toogee man kese li may xalaat dafa bëri. Te lépp li ma xalaat rek ay la. Mais dama koy gëm ni sama bopp lii su ma ko defee du dara. Seydina Mohamed di caan lu ma la wax ni billaay sama xol laa ko, dama kaa bëgg lool lool lool. Su ma demee nag ba ñàkk ko, li may xalaat ni naa ci def benn moom. Te musuma kaa wax, musuma wax keneen lii nii ku dul waa xalaas. Dama ci am yaakaar ci yéen ak ñëpp ñu dellu nañ ma ci jàppale te Yàlla tax. Bëgguma kaa njabaroo neexutu Yàlla te dama kaa bëgg lool. Bëgguma kaa yóbbu ci sëriñ, bëgguma kaa def dara. Te xam naa ne kii su ma ko ñàkkee rek xam naa ne du baax si man. Man loolu xam naa ko. Am na nag ñu bari ñu ma woon pour ma labal leen takk leen, mais su ma ko xalaatee rek bépp jigéen du ma la mënoon bëgg, du ma la mën moom rek. Dama xamul ndax man tamit dañu kaa jabaroo ci moom, xaw ma lan la. Man nag seen xalaat rek laa soxla nag waa xalaas ngeen dimbali ma nag te Yàlla tax. Sonn naa trop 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 sax. Démb ba léegi nelaw lekkuma naanu, loolu rek laay xalaat.
Daa mel ne heure bi jot na de.
Heure bi jot na kay.
Bu mu xaru de wante. Bu mu xaru de.
Jaañ mënoo xam fi mu toll de.
Bàyyi bu mu xaru de.
Mbaa du mën na ko réccu, moom mooy perte de.
Xaru moom.
Mais day xaru sax ñu takk ko ci ginnaaw. Nga am ñaari problème.
Ñaari pertement la te.
Nga nekk ca kaw gis ko muy taaji ginnaaw.
Te lépp te.
Yow mi lijjanti baatu wolof yi, beneen baatu français nga boo xam ne gaa yee ko créé.
Mooy?
Pertement.
Pertement la de.
Amul.
Pertement amul.
Amul ci français.
Perte.
Perte, waaw, mais pertement amul.
En tema yeggu fa.
Yeggul ci tëmaa bi.
Vision Plus Sénégal mi ci lunette yu baax yi te garantie. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, borom gamme vite fait bi lëmbee réew mi, ak Evans téléphone portable bi ñëpp di wër, Evans Hello 5 ak Evans Hello 6.